Mu ne daa am tabaski goo xam ne Sëriñ Tuubaa xaadala la mataloo daa am ku mu jox ñaari xar, ne ko joxal menn mi Muhammadul Moustapha, ma ca des nga jox ko Muhammadul Fadil. Kooku nag daal di ñëw jox ñaar yépp Sëriñ Muhammadul Moustapha. Nga xam ne tabaski googu Sëriñ Muhammadul Fadil rendiwul dara. Ginnaaw ba mu ñëw di siyaar si Sëriñ Tuubaa xaada lépp la mataloo, fekk sëriñ bi nekk ci biir mu toog di ko xaar. Ka defoon loolu itam gis ko, xelam dem ca, mu ñëw ci moom di ko leeral. Sëriñ bi génn daal di wax ne maroo leen ak Muhammadul Fadal, maanaam juboo leen ak Muhammadul Fadal, juboo leen ak Muhammadul Fadal moomu de, ndax bu ëllëgee de moom laa leen di booleel, du ngeen ma gis de. Sëriñ bi wax loolu ba mu ñetti yoon door a toog. Xëy na sëriñ bi kon jublu googu mu doon wax mi ngi jubal kenn rek, maanaam wax ji mi ngi jëm ci kenn ki def loolu, wala it mën naa it mu jëm ci murid yëpp. Su ko defee ci lii lañuy xame ne jege sëriñ bi mooy sopp ko bu wér, di sopp ay ndigalam, di jëfe ay ndigalam, mu jaral la lépp. Boo ko dul def nag daanaka danga nekk ak moom rek, waaye doo jariñ ci moom. Daa mel ne nag ci kem ni ngay soppe sëriñ bi ak ni ngay rafete njort ci moom, ni ngay jariñoo. Waaye li fi yëg yaa ngi koy jàppe nit ci ne yow, du weesu di nekk nit ne yow rek ci yow. Sëriñ Tuubaa xaadalafu la mataloo mas naa digal Sëriñ Suhaybu radiyallahu taala anhu mu watu ci bisub àllarba. Mel na ne gaawu nag lañu taamu ci watu, waaye sëriñ bi moom daa moom bis yépp ci ni mu ko binde, moo tax benn bis mënta lor ci loo xam ne moo ko digle. Te fi mu ne li ñuy daw ci yeneen bis yi mooy lor kepp. Sëriñ Tuubaa xaadalafu la mataloo nee na sama xasida yi de maa leen bind, waaye ñi leen di jàng maa leen di tànn. Sama xasida yi maa leen bind, waaye ñi leen di jàng maa leen tànn. Loolu nag dañuy tegtale ne mbir mu màgg la, ndax tànn moom loo fonk rek moom nga koy def. Mel na ne itam lu yomb a xam la, ndax day neex ci yow mi nga xamee ne dañ koo tànn ci yow. Ki mu ci tànnul itam du ko man ak lu mu ko bëgg bëgg bëgg. Bu ñuy seetloo itam danañu xam ne ñi koy jàng ñuy ëpp njariñul àdduna lool ñi nga xamee ne dañ koy jàng te koy sellal. Soxna Mariama Lo mi nga xamee ne mooy tawub sëñ Siré Lo radiyallahu taala anhu, mas nay siyaar si sëñ Tuubaa xaadala ko la mataloo ca njaaréem. Bi mu sukkee sëriñ bi ne kooku xumu, ñu ne ko soxna Mariama moom sëriñ Siré mooy siyaar si. Sëriñ Tuubaa ne xalaas, xanaa Siré daa dégg sa baat bi jóg, waaye léegi la toogoon foofu. Booba fekk na sëriñ Siré làqu. Moom nag sëñ Naasir mooy dëgg-dëgg aw turam. Mel na ne lu mel nii bari na lool ci moom ginnaaw bi mu faatoo. Kon day mel ne faatu mooy nekk ci beneen barab boo xam ne kenn du la gis. Ba tey ci biir nettali bu yéeme bii danañu xam ne nit mën naa nekk fi barab ñu bari di ko gis te moom du leen gis. Sëriñ Siré Lo radiyallahu taala anhu bi sëñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu di jóge Sanosi, dane ko wutal koo dénk dëkk bi te ànd ak man, ndax lu nekk suñ borom may na ma ci ab lim ba mu des sa jëmm ji, yow moom dane ma benn rekk lay doon. Sëñ Siré radiyallahu taala anhu suñ borom subhaanahu wa taala moo ko jagleel sëñ Tuubaa xaada lahu la mataloo. Su ko defee nag tolluwaay yi ci xol yi la nekk, loolu itam sëriñ bi da koy xam lool. Fi mu ne ku mel ne sëriñ Siré Lo mii radiyallahu taala anhu, sëriñ bi daana ko liggéey loolu lu bari ginnaaw bi mu faatoo ci loolu. Kon dana ñox mën a xam ne jumbul mu koy liggéeyloo ba tey jii, ndax sëriñ bi moom Nee na du faatu ci nim ko leerale ci ay mbindam yu bari. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo mas naa wax sëñ Malick Njaay radiyallahu taala anhu ne ko wool ma taalibe yi ba ñu dajee. Mu génn, sëriñ Malick Njaay ne ko ñépp dajee nañu. Bi mu waxee loolu, sëriñ bi ne ko ñépp mënuñoo dajee. Sëriñ Masàmba radiyallahu taala anhu ne ko daa xamul waxin wi, li ëpp dajee nañu. Sëriñ bi ne bu li ëpp dajee ma wax li ma bëgg a wax. Sëriñ bi ne leen xam ngeen fu ma leen jële ak fu ma leen jëme? Ñu ne ko déedéet. Mu ne man mi xam fa ma leen jële ak fa ma leen jëme, lu ma leen digal na ngeen ko def, lu ma leen tere na ngeen ko bàyyi. Man mi xam fa ma leen jële ak fa ma leen jëme, lu ma leen digal na ngeen ko def, lu ma leen tere na ngeen ko bàyyi. Daal di fatu. Sëriñ bi xaadalahu la mataloo sàmmonte gi day feeñ ci lépp. Moo tax lépp loo xam ne du dëgg ak lu ñu ko miin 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 ci waxin yi ak jëfin yi, moom du ko wax, du ko jëfandikoo. Su ko defee ñun nag li ñu war ci nettali bi mooy jiima daw ay fen, ñàkk wax dëgg, ñu koy daw lu ñu man, te xam ne ndegam lii la jàppe lu amul ba tax mu koy moytu ci waxin yi, kon bëggul benn murit muy wax naka sudul noona. Ab jaam nag lépp lu muy jiim ci ndigal yi suñ borom subhaanahu wa taala da ko ciy dimbale bu baax a baax, waaye lu muy jiim a bàyyi ci tere itam da ko ciy dimbale. Waaye loolu, waaye loo dul jiima daw doo ko man mukk. War nañoo xam ne itam wax lu amut bokk na ci bàkkaar yu mag yi, ndax nee nañu sax jullit mën naa def lu ne ba mu des fen. Loolu ab xadis la. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa woo Sëriñ Moor Biraan Géey ca Njaaréem bisub àllarba. Ba mu ñëwee mu ganale ko ba noppi ne ko daa am lu ma yittewoo, ndax danga ko man? Mu ne ko boo ma ci dimbalee de danaa ko man. Sëriñ bi ne ko dama am yitte barsàq, bëgg ci lablaar yi te mooy ñu baax ñi ñeent fukk demal ma ci, te ma bëgg nga jiital ma leen. Mu ne ko boo ma ci dimbalee de danaa ko man. Sëriñ bi ganale ko ba ca ngoon, mu jox ko am mbàjji ak turkib njaareem, ne ko mën ngaa ñëw dellu kalsaan. Ne ko boo demee nga sol mbubb mi, càngaay li itam mi ngi nii, soo àggee na nga wut ñu man alquran ñu ñëw ci sa wet di ko jàng alquran, maanaam di la jàngal alquran. Sëriñ bi ne ko bu boobaa nag dana am taw buy sóob, bu ñu tàmbalee jàng ba ca biir itam taw boobi mook malaaka miy jël si sa ruu gi ñooy ànd. Danaa yebal siréloo mi nga xamee ne mooy sa wëllëre wa, moo lay taxawu si. Neen ñu ba taw bay sóob ak ba sëriñ Siré di agsi benn la, moo ko waajal itam. Sëriñ bi yebal maam Cernu ak sëriñ Isaa Jenn ak ñeneen ni leen waaye bu ngeen demee na ko Siré taxawu. Nettali bi siiw na lool, loolu mooy gàttal gi. Kon cey Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu mataloo daa mel ne day lii muy tegtale mooy barsàq genn kër la goo xam ne dañu fay dajee di xaarante, ndax lii sëriñ bi wax loolu lay xamle. Ba tey li mu wax ak ni mu def ci sëriñ Siré Lo radiyallahu taala anhu dañuy xamal ne wóllëre am na solo lool, te it moo war a jiitu keneen. Ba tey war nañoo xam ne sëriñ bi xaadalahu la mataloo lablaar yi la wax ne ñoo koy jege bu ëllëgee, nam ko waxee walaaniyal abraara fi uxraaya wan qaadali bilantihay xiraaya. Ndegam lablaar yi nag ñoo koy jege ëllëg, ku nekk war nay fexe bokk ci ñoom. Li koy maye nag mooy bàyyi tere yi lépp, tey takkoo tuub loo ci man, tey góor góorlu loo man ci ndigal yi. Te Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo mooy maanaam moom ay ndigalam bu julli juróom jàllee mooy jàng alquran ak xasidaam yi ci taxawu ñaar yi nag ak bëri leen ak sellal leen ci la murid yi di rawante. Kon nag Yàlla nañu Yàlla dolli dimbale ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaloo ba mën ñoo boole ci Lablaar yooyu nga xam ne bu ëllëgee ñooy ñi nga xam ne ñooy jege ku tedd gi Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul. Yàlla nañu Yàlla fayal Cheikhul Xadim. Ñi ngi taxaw foofu ba suba ak jàmm, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.